Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Question bi nga xamante ne bi tey mooy Marie-Louise, kii Marichou. Marichou dafa tàggoo ne dafa dem Turquie. Xam nga jamono yi moom ku dem Turquie, jigéen bu dem Turquie rek ñu ne yaa ngi ca chirurgie ba. Mu tàggoo dem Turquie, ba mu tàggee dem Turquie def ay vidéo lancé ci internet. Internet yëpp ne day defi chirurgie. Mu nekk nag li nga xamante ne bi tey wër na internet bi, ndax ku ne xam na ne ñi fi jot a def chirurgie yëpp indi nañ fi coow lu bare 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 bare. Tey dañuy waxtaan ci chirurgie. Yow mi nga xamante ne bi xam nga ay produits naturels, ay yeneen ak yeneen yi nga xamante ne mën na may jigéen forme. Fan la jigéen di toll ba dem na day defi chirurgie?
Dara da koo jarul ci àdduna. Boobu moom mooy boo xamante ni moom vraiment nit ñi jël nañ ko, mais li ma la wax, conséquences yi ca kanam. Damaa xam ne yow dem defi chirurgie, bu dee ween la nga dem def ko, dafa ma am fu muy toll day rës. Waaw, bu la fekkee yow moment bi nga war a delloo yoroo loo defaroo, bu fekkoon ne sa jëkkër moo tax nga di ko def, bu rësee tey nga dee da ko lan moo ko jar. Gis nga Forza yi mooy kiiwu mboq boobu nuñ koy waxee.
Gofio wala?
Gofio. Gis nga tey ji bu dee dangaa bëgg forme wala nga bëgg nàngam, mais gis nga Yàlla lim la bindee yow, lim la Yàlla bindee yow, doo ci sant Yàlla te bàyyi ko noonu.
Ah, faw ñu jéem a yokk nag.
Waaye yow lan nga yokk ak kan nga koy won?
Yokk daa xew De.
Yow góor ñi boo yokkee teewul dañuy xool, yow boo yokkul dañuy xool. Doo bàyyi ni la Yàlla bindee moo naturel moom mu xamee la ko ca. Mais bu dee wéer ngay yokku ak cancer yi ci bëri bay bëgg a dee. Yow waxuma la dara, mais nga dem bu fekkee day dem yokku ji. Marichou maa ngi moom bokk nañ suur ker. Man joué naa ci ak moom. Marichou macha Allah dafa jonga ma maanaam.
Jongoma.
Dafa def maanaam naturel, beauté naturel la yor. Kon man lan moo ko jaral bu dee dafa dem? Parce que mën na dem.
Ah, est-ce que Dem waaw, est-ce que dafa dem pour def chirurgie?
Xam nga gars yi moom da ngay Waaw.
Xam nga gars yi moom boo ne Turquie rek. Xam nga nag Turquie nag moo garaaw fi mu toll nii.
Waa léegi nag ay wee nag ak i taat, bu dee loolu ngay defari, jaru ko.
Mën nga koo defar fii ci Sénégal.
Ma ni mën ngaa def say gofio di ko naan, yaa ngi may dégg, say Forza, am na xale yi ay affaire yu ñuy jaay. Waa diw bi sax moo tane naan moo opéré, ndax boo diwee bu génnee soo bàyyee mu rës, jàppoo rek danga bëgg forme, del diw rek. Del def nii rek, di def nii rek, del def nii rek, di def nii ak nii, dina ñëw.
Diw mi génn ngay bàyyi muy rës.
Mais ay di opéré ay affaire yooyu, ah ñun de Yàlla bu ñu mayoon alal, wax dëgg Yàlla def ko ci daaree Alxuraan yi de moom a gën fay ay millions naan damay opéré. Am ci Yàlla.
Naan da ngay def chirurgie. Mais gis nañ ne xale jigéen léegi dañoo jël Dubaï, jël Turquie pour dem defi chirurgie boobu noonu. Ñu gis ne nag am na si ñi nga xamante ne bi tey ñi ngi seetaan, ñu ci mel ni yenn xale yu ndaw yi sax dañuy dem sax ba def loolu si seen bopp, ne comme que sama fans bii nii jóg na pour defi, man aussi dinaa ko def. Maanaam ki nga xamante ni moom mooy acteur, actrice wala célébrité, est-ce que waruñoo bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoom ñoo di seetaan muy seen fans yi tamit?
War nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, mais li may dëggal xale ndaw yi, gis nga ñii buñ leen taxa def loo xamante ni bu ëllëgee yéena ci am problème, ndax fi mu ne nii yëf yi rafet na nii de, mais 4 ans, 5 ans mu rës. Ndax man gis naa ci benn vidéo boo xam ne dama ko capturé woon. Yëf yi daa rës ba pare bàyyi comme chewing-gum, def ay pax.
Te dégg naa ñu ne ay mbalit ak lu ne lañ ci dugal, ay tànk ginaar ak lu ne lañ ci.
Non, dañuy wax rek, dañuy ay caoutchouc la, kii la, silicone la xaw ma.
Loolu lañ wax de.
Moom lañ ciy dugal, mais loolu dafa maanaam yow Yàlla mi la bind, nga jël caoutchouc dugalaat ko ci sa biir yaram, ñu kole ko, ñawal la ko. Mais yow xam nga yaram bu yaram dafa fragile. Am na ñoo xam ne seen yaram dara du ci dugg. Lu ci dugg rek day feeñ. Yow nga jël ay caoutchouc def say ween. Yow tey boo amee doom, doom ji di ko nàmp, bu la daggee sax loolu nii nit ñi ñeme nañ daal. Ana naan jër na nga naan doom yi sax, doomu ñay bi day maye forme de.
Mais est-ce que yaakaar nga ne moom dafa dem pour def chirurgie?
Non, gëwuma ko.
En tant que ak ni nga ko xamee, bokk ngeen série.
Non. Non. Non.
Amoo ci yaakaar?
Non, Marichou, ah ba ni ma ko xamee ak dal, Marichou ak a dal. Marichou dafa dal ba pare baax. Mari non, gëwuma ko. Mun na am tamit day jënd ay bagage, xam nga xale yi léegi dañuy jaay. Waaw, mais buñ ñu gis nañ dafa dem Turquie rek dafa war a def ci suñ, non, gëwuma ko.
Mais tam est-ce que te créewul benn polémique? Parce que gars yi léegi dañoo bëgg di créer benn polémique jékki-jékki.
Publier benn affaire, duñu wax dara rek pour nit ñi wax ne dem na, def na chirurgie, def na lii ak lii ak lii. Est-ce que bëggul buzz tamit ci côté?
Waaw, loolu la. Xam nga tamit, bon, man mii sax ba ma mënoon def benn affaire bu mooy def buzz, dama koy def. Parce que buzz day yokk kot rek, loolu la kese.
Buzz moo xew.
Dangay def benn affaire boo xam da ngay am buzz.
Macha Allah.
Lan laa mën a def am buzz nii ba ko saa ba ko saa.
Non, yow fu mu toll nii yaa ngi am buzz parce que Xale yi bëgg nañ la ci li nga xamante ni bii moom ngay def. Wax dëgg Yàlla nag, ndax fii ku ne woote na fi ne ma Ndeye Wade li muy wax, li muy waxee neex na ma, dal na ba pare aussi. Maanaam du jalgati. Ndeye, bi nga fi ñëwee ba tey mosoo jalgati, mosoo xas kenn. Ah, man de kenn mosuma woo ne ma Ndeye Wade daf maa wax loo xamante ne bii metti na ma. Kon déjà rek yaa ngi am buzz bu positif. Buzz bu positif nag moo gën buzz bu négatif. Ndeye, fa la ñuy nderkampe wax ji nag ci li nga xamante ni tey moom lañ amoon ci émission bi. Mu nekk nag lu doy waar, mu nekk lu neex, mu nekk li nga xamante ne bii neex na ñi nga xamante ne ñoom ñoo di fans yi. Ñu bëggoon xam exactement, émission baa ngi jeex, lan nga koy tëjee?
Waaw, ni ma koy tëjee mooy xale yi nañ góorgóorlu rek, parce que yi ay suñuy vie, affaire yooyu, loo xamante ne daal wax dëgg Yàlla, bu ëllëgee mën na la jural loo xamante ni di nga ko réccu. Bàyyi ko ci ba muy teel, wala boo duggagul bul dugg. Day màtteeg du màtte nag, bañ ci dugal sa loxo moo ko gën. Waaw, comme ni ma ko waxee rek, ni ma commencé woon, mbokk internet yi, nuyuwaat naa leen, ziyaare waat naa leen. Bu jubee nag ngeen xam ne borom bi subhanahu wa taala, bu dëngee nag ngeen xam ne ñun matuñu. Waaw, ma di la nuyuwaat ziyaar, di nuyu Ousmane. Macha Allah, moom nga xam ne mooy caméraman bi. Moo koy defal ba mu rafet. Mooy réaliser lépp. Ba nga xamante ni wax dëgg Yàlla nit ñi dinañ sawar diñu déglu. Kooku tamit maa ngi koy nuyu, di ko ñaanal wér. Ah, di nuyu nag sama xarit, sama lépp, mooy Gilles Thiam.
Macha Allah, Gilles.
Macha Allah, doomu Assane Thiam.
Dëgg la.
Rakku Yaatma Thiam. Ah, rakku nu mu tudd sax, ñoom Maguette Daam. Wax dëgg Yàlla, doomu Aji Thiam. Kooku maa ngi koy nuyu, di ko ziyaare, di ko wax ni ko yow amal jàmm rek, amal salaam, ndax yow sama xarit nga, sama lépp nga. Te Junior, li ma gën a neex ci Jules mooy day xale bu am jom.
Mais Jules day commencé émission am léegi nag de.
Non, Jules dama Jules Dama bëgg mu dëbbu dëkk bi ba mu mel ni suul ak bëjëk.
Léegi rek mu tàmbali émission. Moom nag dañ koy jox émission boo xam ne c'est artistique la, parce que ku ne xam ne léegi art bi dafa jaxasoo.
Oui, ba pare xam nga li problème bi mooy, ndeysaan, ni ma naan, xam nga nekk doomu ñeeño ba pare dégg jat, dégg galañ, koo koy Jules Thiam. Waaye loolu na bu ko melul day tooñ. Xam nga kan mooy papaam? Assane Thiam.
Dëgg la.
Doomu nday Youssou Ndour. Xale bi nga xam dafa judd ci aar. Li kii naan man aar lañ ma ngéntee. Xal maanaam xaalisu aar lañ ma ngéntee. Moom xaalisu aar lañ ko ngéntee.
Macha Allah.
Kon nag Junior, ñu ni bientôt ñu xaar ko rek mu dëbbu réew mi moom it ba mu mel ni suul ak bëccëg.
Macha Allah.
Foofa toj. Maa ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaare waat ñëpp, di nuyu sama alaaji as, macha Allah, ah, di nuyu ñëpp, di nuyu Fama Saw nag, borom Italie, sama xarit boobu.
Fama Sow.
Macha Allah, di nit ku baax a baax a baax a baax.
Kenn du moom.
Fama, maa ngi lay ñaanal jàmm, di wax ni macha Allah, barki démb la yaayam jóge ma umra. Mu nga ne la ko nga ne la gu amul fenn.
Macha Allah.
Ah, macha Allah, tabaxal meen njaaye kër goo xamante ni boo fa duggee rek sa xol sedd.
Daa am
Yërëm nga say rakk, jàppale nga say rakk, macha Allah, jàppale meen njaaye. Te nit moom bu sonnee ci ay waajuram rek, wax dëgg Yàlla, lu mu def xeeb ko. Te Faama, noonu nga mel, dangaa rëy xol. Di la nuyu, di nuyuwaat ñëpp, di ziyaarawaat ñëpp. Loo def ci nganale gi rek, Yàlla na la ko Yàlla fay ci barke Seydina Muhammad.
Macha Allah, di leen jaajëfal mbokk yi nga xamante ne bi yéen ñu
Sama faama mi nag xool.
Di leen wax ne saa su nekk rek ni ngeen ko bëggee lañ ko defee ak yéen. Jërë ngeen jëf, mbokk yi.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.